Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel suñu télévision Touba TV, ñu ñëwoon tey fii ci Diegane, janloo ak Serigne Ahmed Sow mi nga xam ne mooy xalifa Diegane. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Gëstu itam ci cosaanu dëkk bi, waaye daañu waxtaan ak moom tuuti ci gan goo xam ne ni mi ngi koy war a am. Sëñ Ahmed, bala ñoo ñëw ci ngan geek yu mel noonu, ndax mën nga ñëw dikkal tuuti rek ci taarixu dëkk bi ni Diegane?
Waaw, dëkk bi day yàgg na, macha Allah. Bu fekkee ne taarix Diegane dëgg-dëgg am na 80 at ak yu tegal, waaye ki nga xamante ne moo fi duggal lislaam mooy Cheikh Mouhamadou Ali. Boo ko seetee, nekk na 141 at ci ren. Ah, moom moo fi indi lislaam bi. Boobu Diegane dafa nekkoon pays bu mag ci Haalpulaar, ci Pël yi. Yàlla def boobu jamono lislaam amut. Boobu jamono nit yi dañu bewoon, lislaam bi dafa tumurànke, amoon lislaam. Waaye bi mu demee ba gisante ne Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Yàlla def mu pare foofu ci liggéey moom ci réewu Mauritanie. Bi mu delsee, mu ne ko na dëkk fii ci Diegane. Bi mu dëkkee fii ci Diegane, boobu moom moomut woon dëkk bi, tudd woon dëkk bi Diegane, ñeneen ñoo ko tuddi woon Diegane. Yàlla def ñi nga xamante ne nekkuñu ay jullit, ñoom dañu doon toxu di béru, di béru, di béru, ba mujj rek ñi nga xam ne ñoo bokk moom lislaam toog fii di jàngal alxuraan, di jaamu Yàlla. Noonu dëkk bi cosaanoo. Ci dëkk bi nag, Yàlla def bi nga xamante ne Cheikh Madi génn na àddina, doomam, taawam Cheikh Saad Bouh Diegane jël ko. Moo bi ma ko jëlee, moo organisé, moo ci dugal ci poli taal tarbiyu. Ñu def ay daara 5 kilomètres fi diggante ak Touba Fall bu tudd Jongwili. Foofu la defoon daara bu njëkk sax. Duggul la ko defoon daara ba duggul, mu ngi ci arrondissement Ndulo, ci commune Toki. Foofu la defoon daara bu mag boo xamante ne macha Allah dañ doon jàngal alxuraan di béy. Loolu lañ dëkk bi, loolu la cosaanoo. Yàlla def nag moom mu def fii benn tool bu nekk tudd Saala, mu def fa ay tarbi yoo xamante ne ay góor kese ñoo fa noonu nekk laxasaayu. Boo gisee kenn ku ne mu ngi takk der ci ndiggam, mu nekk pul bu xonk boo xamante dafa nekkoon sori woon lislaam, mu dugal ko ci lislaam ba mujj lislaam nekk fii daal. Ñun daal jaamu Yàlla ak liggéey ak jàng alxuraan mooy cosaanu dëkk bi. Mbirum taalib rek lañ ci doxal.
Jërëjëf sëñ Ahmed, ci gàmmu gi nga mujj def rek, dégg nañ nga wax wax bu am solo, muy lu rafet, muy rafetlu kàddu yi nga xam ne xalifa général wax na ko ci ñu tarixa yi bennoo, ndax lépp benn la.
Waaw, sëñ Sidi Mokhtar Mbacké, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, ndax li mu béy ci lislaam amul benn kilifa bu ko may béy ci lislaam nga béy ko ba pare ñu nangul la ko encore. Kon nag moom loolu la daa mel ne mbirum Cheikh Ahmad Bamba noonu la mel. Mbirum nitu Yàlla moom seen tànk kanam la jëm, jëmul gannaaw. Ndax sëñ Sidi Mokhtar tabax na ci Sénégal, tabax na ci diini loo xamante kenn mësu ko tabax. Ñi nga xamante ne gannaaw bi nga xamante ne mag ñi dëddu nañu àddina, dëddu nañu ci dem seen kër aljanna, ndax moom rek moo fi taxaw mu ne ñaari korité dootul am, julli nangul ko loolu. Moo fi taxaw dindi kii fii la fare, kii la far, nekk nekk jullit. Boo seetee tariqa mouridisme, muridu ilallahi, ko jëm ci Yàlla rek. Ndax même kii ñi nga xamante ne nekkuñu ay jullit di jaamu Yàlla ci façon ñi ñu koy jaamu Yàlla, du ma tudd tari, du ma tudd diine jàmbur, waaye ñoom ñëpp dañuy wax ne ci Yàlla la ñu jëm. Kon nag Cheikh Ahmadou Bamba jël tariqa boo xam ne muridullahi ko muy jëm ci Yàlla. Sëñ Sidi Mokhtar dal di taxaw wax loolu ci Sénégal, Sénégal nangul ko. Kon nag Yàlla may na ko cër bu mag ci loo xam ne may ko benn nitu Yàlla. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi loolu, ndax ay julli yu bari ñoo doon am, kii dafa doon kii murid la, kii tijaan, kii xaadir, kii laayeen. Bu loolu ba amee ay xeebante ak yooyu yëpp ñax, waaye moo dafa ne julli yëpp nañ nekk benn rabbo, nekk benn, te loolu Yàlla santaane. Ndax Yàlla dafa ne ci Alquran: wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Te julli yëpp benn la, ñoo bokk ndey, bokk baay. Te kon nag bu tabaxee loolu, Yàlla nangul ko loolu. Kon nag nitu Yàlla bu ràññeeku ci kaw jamono, nitu Yàlla boo xam ne defar na di te tel na diine daal. Te sëñ Sidi Mokhtar dundut ci lislaam, dafa dundal lislaam. Dund ci lislaam, dafa dundal lislaam. Ndax etti diine yëpp yi am ci Sénégal, bu gàmmu jotee wala leneen jot, kenn ku ne dina fa def teraanga boo xamante ba ñuy sant ci Yàlla. Kon nag kooku yal na Yàlla fayal lu Yàlla yàggal ko fi lool.
Jërëjëf. Gannaaw bi ñu nemmi ko fii ci diwaan tey, bu ñu la fi doon dollil ay jumtuwaay, moo xam muy tali wala courant wala li nga xam ne daal ab dëkk da koy soxlawoo tey, ñu lay laaj lan ngay sàkku yow pour lu mel noonu.
Loolu li nga wax dëgg la. Dëkk bi, wax dëgg Yàlla, am na lu mu tumurànke, ndax am na état bu fi jaaroon. Li ñu tabax fii yëpp, 2006 lañ ko liggéey. État Sénégal liggéey fi liggéey bu am solo, indi tali bi ci benn weer, indi courant bi ci benn weer, indi ndox mi ci benn weer. Loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi sant, loolu état Sénégal moo ko liggéeyoon. Ba tey nag ñu ngi tàllal diggante fi ak Ngaabu 1 kilomètre. Wax dëgg Yàlla bëggoon nañu am ñu defal ñu tali bi. Wax dëgg Yàlla école yaa ngi nii, miir wu ñu nekk ci, ñu ngay nekk ci wetu teen. Loolu danger bu mag la, dañu bëggoon ñu miire suñu école yi. Cité religion yi nga xam ne njiital réew mi tam ci xalaatam bu rafet ak xolam bu rafet mu ngi ko jëmale ci këri diine yi, bëgg nañu kër gi tam am ci dara. Ndax wax dëgg Yàlla dañ koy jàppale bi nga xamante ne boobu jàppale ko jafe na. Ndax boobu jàpp, ndax ñëw na fi defe naa ne ñetti yoon, waaye xam naa ne xelam a ngi ci, waaye ku ko amul ku ko fàttali ci kotam tam da koy fàtte, ndax état moo mel noonu. Waaye xam naa ne te ndax ñi nekk ci wetam mel ne ministre Oumar Youm, mel ne sama xarit Moussa Cissé Lo, mel ne sama jigéen Aminata Tall, président conseil économique social de l'environnement, moom itam mu nga ci, xam naa ne ñu ngi ci. Waaye nag wax dëgg Yàlla ñun itam bëgg nañu li nekk ci këri diine yi, wax dëgg Yàlla def ko fii, ndax fu mel ne fii rek lañu koy jëmee. Te ñëwoon nañu fi bi ñuy ut, ba tey ñu ngi leen di jàppale, waaye duñu xat, waaye na ala kulli haal ñu laaj nañu tam sunu wàllu ci mbir mi. Moo gën naa cité religion yi ñu liggéey, ñu liggéey ko fii, ndax fii Senghor ñëw na fi, Ngalandou Diouf ñëw na fi, Senghor ñëw na fi, Mamadou Dia ñëw na fi, Abdou Diouf ñëw na fi, Abdoulaye Wade ñëw fi, waaye li fi liggéey fa moo ko liggéey. Macky Sall ñëw na bi mu ut boobu nekk kenn yaakaaru nag di nekk président de la République, ñëw na fi ñetti yoon wala ñaari yoon. Kon nag ba tey ñu ànd ak moom, ndax tey rek bu fekkee ne wax nañ ci wàllu politique, waruma ci woon xuus si loolu. Bi tey àll ci àll bi nekku woon diine, tey nekk na Yàlla ak moom moo tax ñu nekk ci diine. Am na ñoo xam ne amuñu woon xam-xam, fexe na ba duggal ci ñoom xam-xam ba ñu ngi xam. Am na ñoo xamante ne tëpp ñu woon farila farata Yàlla ak sunnatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñoo ñëpp ñu ngi koy liggéeyloo. Kon nag moom itam dundal na lislaam côté boobu, moo tax ñu bëgg ko jàppale di ko may ñaan na képp koo xam ne aju nga ci kër gi, moo xam wàllu taay wala wàllu xarit wala wàllu dëkkandoo, bésu samedi gi woo nañ ñu, ñu teertul ñu sunu gan bi nga xamante ne day def fas yéene ñëw fii, ñu bëgg a ko teral. Loolu daal, sëñ Mor Joxaane, loolu laa amoon li ma leen bëggoon leeral.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين. فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل